Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Dañuy gis ba mu yàgg mu nekk benn état ñu ne xale, mu dem ba mu yàgg état bi yokk ñu ne waxambaane, mu dem ba mu yàgg état bi yokk ñu ne paa, te benn mbir la bu fi nekk di dox. Ba tax na itam ñun bu fekkee ne dañoo xëy Yàlla nañu wa sabbihuhu bukratan wa asiilan, na ngeen sabal Yàlla suba ak ngoon. Lépp lu gis dafa laaj ismu ndigal. Arab yi nag ku mel ni Seydina Ali dana wax ne wa naasu maa laa ya'lamuuna yunkiruun, nit ki bëri na mu weddi lu mu xamul. Waaye ñun suñu référence ci tarixa bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mos naa daje benn waay boo xam ne da doon inkaar tarixa, fekk ko boobu jamono boobu bàyyi mu ngi wër Kaaba gi ci aj. Mu dégg ne Cheikh Ibrahim ñëw na Màkka di wër Kaaba gi, loolu mu ngi nekk 1937 bi bàyyi wër Kaaba gi, mu fekk ko fi muy wëree, ma ne ko bidaa bidaa bidaa. Bàyyi benn baat la ko doon ci Alxuraan, noppi ne ko laa jidaale fi laaj. Lu mu añee pare ne woo leen ma ko mu ñëw ñu waxtaan, doon wax bidaa, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko benn déggu ci. Mu ne ko lu tax nga wax ma loolu? Mu ne ko Alxuraan wax ne fa man farada fiihinna al-hajja falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil Hajj. Képp Yàlla farataal ci moom aj, bu dee góor la war a jaxasoo soxna, bu dee jigéen la war a jaxasoo borom këram. Wala fusuuqa warul def jëfu ku génn topp, moo jëfu saay-saay, wala jidaala fil Hajj warul werante ci aj. Mu ne ko lan ngay wax bidaa, lan nga wax bidaa noonu? Mu ne ko dégg naa da ngay nekk Afrique, Sénégal di yokk ci diine ji loo xam ne amutoon jamono yonent. Bàyyi na ko loolu mooy lan? Mu ne ko dégg naa da ngay nekk di ay tarixa. Bàyyi na ko yow lan nga xam ci tarixa? Mu ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla nekkuma ci tarixa, may xam ci tarixa dara. Bàyyi na ko ñaar bu ñuy waxtaan ci mbir, ka xam ca mbir ma moo war a wax wala ka xamul moo war a wax? Mu ne ko ah, ñaar bu ñuy waxtaan ci mbir, ka xam moo war a wax. Mu ne ko kon noppi te laaj ma. Bàyyi na ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa ñëw si jullit ne ko bàyyi muslu si saytaan? Te Alxuraan wax ne izaa qara'ta al-Qur'aan fasta'iz billaahi mina shaytaani rajiim. Bu ngeen di jàng Alxuraan ngeen muslu si saytaan. Mu ne ko yow li nga wax ne Alxuraan la, Alxuraan kenn ko tere nit. Bàyyi na ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa ñëw si jullit ne ko bàyyi di wax bismillaahi rahmaani rahiim? Te Alxuraan wax ne wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi rahmaani rahiim. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan, Alxuraan kay jullit du ko tere jullit. Bàyyi na ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa ñëw si jullit ne ko yow bàyyi di jàng Faatihatul Kitaab? Te Yàlla wax na ci Alxuraan ne faqra'u maa tayassara minal Qur'aan, jàng leen la jàpp ci yéen ci Alxuraan. Mu ne ko loolu mukk, loolu li nga wax ne Alxuraan. Bàyyi na ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa ñëw si jullit ne ko bàyyi di jéggalu Yàlla? Te Yàlla wax na wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan. Bàyyi na ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa ñëw si jullit ne ko bàyyi di muslu, bàyyi di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te Yàlla wax na inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak malaaka yi julli nañ si Yonent bi, yéen ñi gëm Yàlla seen borom digal na leen pour ngeen julli si Yonent bi. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan. Mu ne ko maa ngi lay laaj, est-ce que jullit war naa wax jullit ne ko bàyyi di tudd Yàlla? Te Yàlla wax na waskurullaaha zikran kasiiran, ngeen di tudd Yàlla lu bëri. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan la. Bàyyi ne ko lii mooy tarixa tijaan, amul leneen. Si saytaan yi muslu, jàng Faatihatul Kitaab, jéggalu Yàlla, julli si Yonent bi, tudd Yàlla. Turu Cheikh Tidiane amu ci, turu baayam amu ci, turu yaayam amu ci, dara amu ci. Lii mooy tarixa bi nekk ñu tënk. Lépp base bi li ñuy def yëpp Alxuraan moo ñu ko digal, lépp Alxuraan la. Si dañuy jéggalu suñu borom, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent ne al-baxiilu man zukirtu indahu falam yusalli alayhi, ci gën a nay si nit ñi mooy xam dañoo tudd ci moom te julliwul ci man. Kon ñetteel ba mooy lan? Mooy tudd Yàlla. Tarixa tijaan lii amul leen ci lii lañ tënk. Dañ ko def gannaaw bu jullee suba, dañ koy def gannaaw bu jullee takkusaan. Kon li Alxuraan waxoon, wa sabbihuuhu bukratan wa asiilan, na ngeen sabal seen borom gannaaw, na ngeen ko sabal si suba si, na ngeen sabal si ngoon bi. Kon loolu moo tax ñu koy def gannaaw julli suba, di ko def gannaaw julli takkusaan. Te itam tarixa bi duñ ko jox koo xamante ni gëmul diine islam, duñ ko jox koo xam ne nanguwul pratiquer li yonent moom indi. Kon boo xoolee liñ gis mooy pour Askar yoo xam dañ koy tënk pour nit ki gën a defar, pour nit ki gën a defar, pour nit ki gën a jege borom, pour nit ki gën a set, gën a mën a sellal xolam, pour nit ki gën a mën a am connexion diggante ak borom, te nit ki gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul leneen. Léegi nag amaa gàmmu nag brièvement ci tarixa loolu.
Te yow tënk ko.
Waaw, léegi.
Li laaj moom fan la sukkandiku ba kii ba tarixa ñu ko ci gàmmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه. Ñu ngi gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi nuyu mbokk ñi nga xam ne ñoom lañ fi dajeel, suñuy mbokki jullit, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di kontaan itam ci jotaay bu mel nii, muy jotaay boo xam ne ay mbokki jullit ñoo fi daje ngir waxtaanee lenn ci seen wàllu diine. Alquran xamaloon nañu ne loolu mëntu ñàkk léeg-léeg ci biir diine ji. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ba tax na li nga xam ne ñun liñ ci njëkk a wax mooy comme li mu wax ci mbirum tariixa, te jàpp moo ne loolu dinañ ci waxtaan. Jàpp naa ne itam mën nañ ci waxtaan, waaye ragal naa ne buñ ci bëggee waxtaan dafay yóbbu waxtu wu sori. Moo tax li ma gënoon a lii mooy comme la waraloon coow la fële muy mbirum gàmmu, mën nañ ci wax incha allahu taala bu paree, bu fekkee waxtu wi des na ñu xajal ci tariixa. Moo tax amaana bëgguma ci xóot, dinaa wax tuuti rek, rek commentaire ci li mu wax rek, mooy li nga xam ne moom la définir tariixa, nga xam ne moom mooy tariixa bi mu nekk. Su fekkoon ne ñun ñëpp ànd nañ ci ne loolu mooy tariixa bi, wala bu fekkoon ne loolu kese mooy tariixa bi, kon defe naa ne du jar sosaat, ndax taxsilul xaasil loolu amul njëriñ, maanaam amal lu amoon ba pare. Kon lu fi amoon moom jaruloon amal, kon bu ñuy amal defe naa ne lu bees lay doon. Waaye ala kulli xaalin bëgguma ñu guddal ci boobu, nañ dem ci mbirum gàmmu bi incha allahu taala. Buñ ci paree, su fekkee waxtu wi des na, ndax dañoo war bëgg jiyaat incha allah ñu ñëw ci boobu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu sa wax. Di am rek benn wax bu ndaw bu may sànni sa fin wax bi, mooy amal lu am, maanaam nit buy indi dafa war a indi lu bees, te ñun li indi lépp amoon na ci Alxuraan, ñu ngi ko sosee, ñu ngi ko royee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ñëpp, képp ku jàng diine, nga gëstu diine, xam nga ne laa ilaha illallah yonent Yàlla Nuux moo ko njëkk a wax. Yonent Yàlla Nuux moo njëkk a wax laa ilaha illallah. Te ponk islam bi si njëkk mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon bu fekkoon ne lu am ba pare jërul indiwaat, kon yonent Yàlla moom ashhadu an laa ilaha illallah ponk da ngeen am benn. Julli bi ñii ñun ñëpp jàng nañ ci Alxuraan, yonent Yàlla Ibrahima wax ne inna salaati wa nusuki wa mahya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kon julli yonent Yàlla Ibrahima defoon na ko, kon ponk nañ màbbu deuxième ponk bi, parce que amoon na ba pare, yonent Yàlla mooy ñëw beesalaat ko. Ñaar, asaka yonent yu bari def nañ ko. Woori koor wi yonent Yàlla Moussa ñoo jàng ne yonent Yàlla Moussa wala maa jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu, foofa borom da ko digal mu woor 30 jours. Bu mu wooree 30 jours ba pare dafa socc, ndax ne dafa am audience ak borom. Borom digal bu mu wooree 10 jours muy 40 jours. Kon woor nañ man nañ màbbu ponk boobu. Ponk bii ñu nekk si zamaanu xaj lañ nekk. Foofu buñ fa xóotoo dañ def xóot lu bari, parce que kaaba gii nga xam ne moom la ñuy wër ji sa mag, yonent Yàlla moom sax bokk si ñu ko tabax fa. Malaaka yi ñoo ko njëkk tabax, 10 yoon lañ tabax. Bu njëkk malaaka ñoo ko tabax, ñaareel bi Aadama, bu nekk am na histoire. Six la, Ibrahima mooy quatrième fois. Ci la ay Alxuraan yu bëri ñëw ci tabaxu Ibrahima. Amalika bi, Jurhum, Qusay ibn Kilab, Abdullah ibn Zubayr Xajaaj tabax yi ñoo fi am. Tabax bi sax yonent Yàlla moom tabax ko. Yonent Yàlla Ibrahima bi ko tabaxee ba pare ci Alxuraan, Yàlla wax yonent Yàlla Ibrahima ne ko wa assin fi naasi bil hajji ya'tuuka rijaal wa ala kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajjin amiiq. Bu fekkee kon lu am ba pare jiitu indiwaat ponk islam yi nañ ko màbbu ba pare teg loolu rek. Bu fekkee nag lu am ba pare yonent Yàlla moom ne beesalaat ko, ku roy royal si yonent Yàlla Muhammad, parce que yonent wax ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar laa fi bàyyi, ku si jàpp doo sànq. Ñu ne lan mooy Alxuraan ak sunna. Kon ñun ñëpp suñu référence mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne indi nañu lenn loo xam ne dëppoo naa lu yonent Yàlla mooy indi, fay laa xam loolu suuf. Kuñ mën a gëm ñun, kuñ mën a gëm mu indi loo xam ne wuute yonent Yàlla dañ koy baax. Waaw, loolu laa amoon lu may sànni si wax boobu. Amma gàmmu nag lan la? Ñun ñu ko defee mooy dajale fàttali nit ñi kan mooy, lan mooy jikko yonent Yàlla Muhammad ji Yàlla tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikkoom yu rafet yooyu nga xam ne Yàlla tagg na ko, te ñun Baqara ba Naas Yàlla royloo ñu ko yonent Yàlla Muhammad. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla ne digal naa leen seen référence ki ngeen war a roy mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad ngeen war a roy, roy leen yonent. Léegi nag man mii juddu xaw ma dara ci yonent, xaw ma jikko yonent Yàlla Muhammad, te Yàlla tagg na jikko yonent bi, te ku bëgg Yàlla tagg la da ngay roy yonent Yàlla Muhammad. Oustaz Cissé mii xam na jikko yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne nañ dajee, ñu dajale mbooloo mi, parce que ñun yonent lañ bëgg. Oustaz Cissé fàttali ñu jikko yonent pour ñu mën a roy si jikko yonent yi pour mën a baax. Comme ku toll ni yonent Yàlla Muhammad nga xam ne Yàlla wax tagg na ci Alxuraan ne ko inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, ba aaya ba jeex. Ne ko yonent bi yow jéggal nañ sa bàkkaar yu njëkk, jéggal nañ sa bàkkaar yu mujj. Ku toll ni yonent bi Yàlla jéggal ko ay bàkkaar yu mujj, yu njëkk yu mujj. Te ñun ay jaam yu bon lañ, ay jaam yu xeebu lañ, ci def bàkkaar ci mooy rek lañ dëkk. Kon nag ñun yonent boobu nga xam ne Yàlla tagg na ko, wax ko ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Yonent dañ leen nettali xibaar yu yonent yi passé woon. Li tax ñu leen nettali xibaar yu yonent yi passé woon? Pour sa xol mën a dal. Waaye comme que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu yonent yi, comme que sangu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem teraanga bu nit am, wax dëgg Yàlla, ki nga war a gërëm si teraanga mooy yonent Yàlla Muhammad, parce que moo la ko jotal. Parce que yow amoo connexion sa diggante sa borom, waaye ki la mën a indi la xéewal bii, indi la teraanga bii, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo la boole umma ci umma bi gën, kooku moo la boole ci diine bi gën, kooku moo la boole ci xeet bi gën, def la boole ci xeet bi gën. Bu ku bokk ci xeet yonent Yàlla Muhammad rek, kooku xeet bu gën la, nañ ko xormaal, parce que bokk na ci xeet bu gën. Benn. Léegi nag yonent boobu nag Yàlla ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Yonent dañ lay nettali xibaar yonent yi passé, lu tax? Pour sa xol mën a dal. Te yonent Yàlla wax na ko ci Alxuraan ne ko jéggal naa sa bàkkaar yu mu njëkk ak bàkkaar yu mujj. Waaye ñun nag kayfa, ñun nga xam ne suñu bàkkaar yi jéggaluñu ko. Amul kenn koo xam ne wóor na ne sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj jéggal nañu. Amul ku mën a taxaw samp loolu, parce que Yàlla waxalul ko, Yàlla yonent rek la waxalul. Léegi nag ñun ñi taxaw, yonent ku toll ni yonent bu ñu nettalee xibaar yonent yi xolam dal, waaye ñun nag du ñu nettalee xibaar yonent Yàlla. Gàmmu bu ndajee lan la? Mooy ñi fàttali ñu jikko yonent yi Yàlla tagg, ñi mën a roy si jikko yonent yi pour ñu gën a baax. Ñu nettali ñu kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy mission, lan moo tax a ñëw yonent. Est-ce que yonent dafa ñëw si àdduna bi pour indi ay histoire rek? Ñu wax ni yonent li indi nañ ko xam, parce que islam la, parce que islam mooy salaam. Baatu islam ñu ngi xottee si salaam pour ñu yee nit ñi, xamal leen ne yonent jàmm la indi. Bañ xam ne yonent bii jàmm la indi, ba bañ naka sax ba islam la indi, baatu islam ñu ngi xottee si salaam. Ñu xamal ñi lan ñooy mission yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne nitu jàmm la, nit la ko xam dafa ñëw pour yee nit ñi, nit la ko xam dafa ñëw pour nitiloo nit ñi. Kon nga xam ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk nit, waroo nekk dof. Parce que njëkk yonent Yàlla nit ñi ay dof lañ, seen xol yi fàttoon nañ. Parce que da ngay gis ne ku juróon doom muy jigéen da nga ko jur, xam nga foofu doom muy jigéen da nga koy rey. Alxuraan wax na ci ay ay yu bëri, ah, loolu tamit moo doon su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Léegi nag, te ñun ñëpp képp ku jàng taarix jàng nga ne Seydina Omar dana toog mu yàgg mu ree, mu toog mu yàgg mu jooy. Ñu ne ko Omar, lu tax? Mu ne su ma reyee damay fàttaliku ne suñu yàlla yi naan jaamu ay gàtt la woon, su ma xiifee dama ci lekk. Xam nga ne foofu la ndox yem. Waaye su ma jooyee damay fàttaliku sama doom bu jigéen bi nga xam ne ba ma koy gas di ko suul, ndeysaan li ma takk si suuf, su ma taxee damay faxasal am yërmande ci man ba ma war ko gas suul. Su ma fàttalikoo loolu sama yaram day daw, ma jooy. Waaye léegi nag xam nga ne foofu la dof yemoon. Yow dof mu ngi yem ci yow jigéen moo tax mu judd, nga jur jigéen suul ko. Te yow bu taxul jigéen doo am doom, te nga am jigéen Am jigéen du ko suul. Yonent boobu dafa ñëwoon pour yee xel yi. Yonent boobu dafa ñëwoon pour nitaloo nit ñi, ñu dajale nit ñi pour wax leen lan mooy mission yonent Yàlla Muhammad. Kooku ñëwul pour nit ñi nekk dof, ñëwul pour nit ñi nekk seen xel fàtt, dafa ñëw pour yee nit ñi, ñëwul pour nit ñi nekk ay histoire di am ay problème. Déedéet, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci islam bii di indi ay problème, di yee ay fitna, loolu sa mbir la, waaye du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu de façon bu ñu koy defee lii rek la, amul leneen, mooy dajale nit ñi, wax leen lan mooy jikko yonent Yàlla tag, nettali yonent nit ñi kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme que yonent la Yàlla wax ne su ma nettalee xibaar yonent yi paase woon, sa xol dana mën a dal. Lii mooy gàmmu, yaakaar naa ne Alxuraan moo ko. Wasalaamaaleykum.
Alhamdulilah. Xam naa li jiitu mooy li nga njëkk wax, bu ma ci commentaire damay ragal ñu yóbbu débat bi fu sori te bëgguma ñu concentré wu foofu, muy ci wàllum tarixa baak yooyu. Boobu ala kulli haal nañ ko taajil ba beneen. Gàmmu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko yónni comme ni mu ko waxee ngir mu ñëw xettali àdduna, jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer, jox ko alquran, wàccee ci moom sunna ngir mu leeralee ko alquran. Mu ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ñun ñoo wàccee ci yow zikr ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom.
Dëgg la waay.
Mu dundam gi yëpp mu paase ko ci leeralal nit ñi li Yàlla wàccee ci moom. Yàlla wax ko ci njëlbeen na ko balligh ma unzila ilayk, li ma wàccee ci yow jottali ko nit ñi. Fa in lam tafal fa ma ballaghta risalata, soo ko deful kon jottali woo sama message. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk fi 23 at. Yàlla subhanahu wa taala wàccee wenn saar ci moom di ko xamal na ko sa heure dem mu ngi bëgg jot, muy suratu nasr, izaa jaa nasrullah. Nga xam ne comme ni ko Abdullah ibn Abbas waxee, dafa ñëw di tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a aji Màkka, dal di convoqué mboolem fu jullit nekk ci aduna bi ngir mu ma ñëw fekkee ci aj googu. Ba ñëwee ci aj ga, ñu nekk lu mat 100 000 ak nangam, mu def fa discours am boobu nga xam ne mooy discours tàggoo xeet wi. Dal dina leen la'alli laa alqaakum ba'da aami haada, amaana dootuma dajee te yéen gannaaw at mii. Dal di ne xuzu anni manasikakum, jëlee leen ci man ni ngeen di jaamoo Yàlla. Keroog la Yàlla wàccee ci moom ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bisub tey mottali naa sama diina ji ci yéen, matal naa ko, waaye mottali naa sama xéewal ci yéen, gërëm naa lislaam muy sama diina. Ci biir xutbaam boobu mu ne ndax li ma Yàlla jottali woon jottali naa ko? Saxaaba yi ne ko waaw, mu joxoñ baaraamam ci kaw seedeel. Bi nga xamee ne bàyyeekoo na ci xutba boobu ñëwaat, amaatul beneen aaya bu wàcc boo xam ne dafay ñëwaat di sosaat jaamu Yàlla bu bees. Yi ñëwaat yëpp dafay ñëw di waaraate ak di fàttali nit ñi, di leen delluwaat ci seen borom, ba aaya bi mujj wàcc ci alquran muy wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla ne ragal leen di ngeen di dellu di daje ak seen borom keroog ba xam ku nekk leen fay li doon def ko jox kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu toog ak saxaaba yi, xadis boo xam ne Arbaad ibn Saariya moo koy nettali, mu ne dañoo toog mu waar ñu waaraate woo xam ne wu tàng la, boo xam ne sax suñu bët yi jooy na, suñu xol yi tiit na. Ñu ne ko yaa rasulallah, ka annaha maw'ida, dafa wala boog ka annaha maw'izatu muwaddi'a, dafa mel ni ab waaraate la woo xam ne dafay tàggatoo, da ngay tàggu nit ñi, dénk ñu. Nga xalaat nit ki nga xam ne dafa nekk ak am mbooloo, rawatina ay soppeem yu mu bëgg, war a dem ba war a teqalikook ñoom, ñu laaj ko mu dénk leen, lam leen di dénk dana nekk lu gën a am solo ci la muy dénkaane. Lan la leen dénk? Daf la ne leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, wasikum bi taqwallah wa sama wa taa. Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak dégg seen ndigalu kilifa ak topp ko. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, donte la sax ab jaama leen jiite ëllëg. Dal dina nag wax ko nag wax ju am solo, mooy fa innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kathira. Képp koo xam ne gudd na fan ci yéen, di ngeen gis wutee gu bëri ci sama xeet. Bu wutee googu amee, lan laa leen di dénk? Mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis. Maa ngi leen di dénk sama sunna ak sama sunna xulafaa rachidun yi, Xulafaa raashidun, defe naa ne ñëpp xam nañ leen, mooy Aboubacar, Omar, Osman, Ali radiyallahu anhum ajmain. Maa ngi leen di dénk sama sunna ak sama sunna xulafaa raashidun, na ngeen ci ngoy, ngeen màtt ko ak seeni dëgëj. Wa iyaakum wa muhdasatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo kerek ya ñu sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ci xutba boobu. Ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xadis boo xam ne mu ngi ci xadis bi ma njëkk a wax, ak Tirmisi nettali na ko ak imam Ahmad. Ci beneen xadis boo xam ne Al-Bazzar nettali na ko ak Bayhaqi, mu ne amul dara, laysa bi shay wala laysa shay'un yuqarribukum ilal janna, amul dara lu leen di jegeloo aljana. Te ñiy jàng usul ak ñiy jàng balaaxa dañuy wax ne naf yu bu ànd ak nakira kooku tufidul umum, dafay généralise, mooy dara, amul dara lu leen di jegeel aljana lu dul ne jàngal naa leen, amul dara lu leen di soril safara lu dul ne jàngal naa leen. Abu Darda doon na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ñu dara, picc mi naaw ci jaww ji sax jàngal nañu ci xam-xam. Moo tax benn yahud dafa ñëw ci Salmaanul Farisi ne ko: laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in, yéen de daa mel ni si Yonent bi lépp la leen jàngal. Mu ne ko: ajal, laqad allamana nabiyuna kulla shay'in hatta al-xiraa. Waaw, suñu Yonent bi de jàngal nañu lépp ba nu ñuy duggee wanag. Diina joo xam ne nag lu bépp détail bu sew bu mën a doon ci biir diina jàngale na ko. Su fekkoon ne gàmmu muy feetee juddoom ak toog ci bis bi mu juddoo ngir di ko màggal, bu fekkoon ne ci diina ja la bokk, du ko sàgganee mu ko xel xalaatul mu koy bàyyi. Loolu benn la. Léegi nag yi nga xam ne moom ngay indi pour istidlaalu pour def gàmmu, su fekkee ne gàmmu mooy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax ñu dàkk ci bis bi mu juddoo? Ndax aaya bi nga wax, tilka rusulu xawma naqussu alayka wa kullan naqussu alayka rusuli wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak.
min anbaa'i
Bu fekkee aaya boobu noonu yow yaa ko firee gàmmu, ndax yow yaa ko gënoon a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Xanaa du ci moom lañu wàccee aaya bi? Xanaa du moo ko jàng ci kanam saxaaba yi firil leen? Kon lu ko tee woon a moom gàmmoo nii? Xanaa du moom moo fi bàyyi ko, saxaaba yi nekk fi ba jeex, taabi'oon yi ñëw nekk fi ba jeex, taabi'oon taabi'in yi nekk fi ba jeex, muy alqurunul mufaddala, mu séral leen ngëneel, xayrul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Ñi gën ci siècle yi mooy sama siècle gi nekk, gi ma nekk, te ñu gëm ma, ña ca topp ak ña ca topp. Nga xam ne borom xam-xamu xeet bi yëpp dëppoo ne lépp lu ñu nekkoon dajee ci rek loolu dëgg la, waaye képp ku wuteeg ñoom ci cànkute. Al imaamu Shaatibi rahimahullah, borom xam-xam mag la bokk ci mazhabu Malik, am na benn téere bu mu tuddee al muwaafaqaat, dafa guddal lool ci qaayida boobu, mooy képp ku wutee ak salafu saalix la nga indi moom mooy cànkute, waaye ñoom lañ nekkoon ci jubla, ndax ñoom du ñu dajee ci lu dul dëgg. Ñoom ñoo ñëpp nekk nañ fi, kenn ci ñoom gàmmoowul, kenn ci ñoom mosu ko woote. Bu fekkoon ne aaya bi loolu la, mënu leen woon mukk ñu toog di ko bàyyi noonu muy jàll, ak yiw wu rëy woo di leen romb, ñu xam ne lii lii lay tekki, ñu bàyyi. Ñu toog ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi ba am 300 et quelques années, ci quatrième siècle, benn état bu nekk Misra bu ñuy tuddee dawlatul Fatimiyin ñoo sos gàmmu. Ñooñu ñu ngi occupé Égypte 362 ci hijriya. Lan moo doon seen dalil ci ne dañoo bëgg gàmmu? Mooy nasaraan yi dañuy féete juddu yonent Yàlla Isa, ñun itam dañuy féete juddu yonent Yàlla Muhammad, parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Jamono boobu borom xam-xam ya fa nekkoon ak ñoom dañ leen doon inkaar, waaye xam nga buur bu defee dara dafay am doole. Premièrement mooy ñoom ñi ko sos ci seen bopp, képp koo xam ne jàng nga, demal nga xool histoire al-Fatimiyoon, genn giir lañ ci chian boo xam ne benn borom xam-xam nee na képp ku leen seedal lislaam wax nga loo xamul ci diine ji. Jamono yi ñuy sos gàmmu, toog nañu ñu tëj jàkkay Misra ci ne dañuy def taraweex. Jamono yi ñuy sos gàmmu, toog nañ ñu waral benn waay ci mbaam di ko wërloo dëkk bi ci ne dafay jàngale Muwatta Maalik. Ñooñu li ñu rey ci ay jullit, Yàlla rek xam nu mu toll. Abu Tahir al-Qaramiti ci ñoom la bokk, moo ñëw fekk Xajarul Aswad ñuy aj, mu rey fa 30 000 personnes, yóbbu Xajarul Aswad pendant 22 ans. Ñii ñoo créé gàmmu. Ba.
Ba ñu ko créé itam, borom xam-xam yi wax nañ ci, ñoom am nañu doole, dem nañ ba ci kanam beneen buur ñu wax Ibnul Juyus, mu dal al amir, mu dal di ñëw annulé la ñu defoon. Ñuy demaat ba année sixième siècle, beneen buur bu nekkoon Irak bu ñuy wax Saaxibul Ilbil, kooku ñëw indiwaat gàmmu, delloo si waat, moom itam nekk buur. Borom xam-xam yi nga xam ne jamono woon te waa nañ buur yëpp dañoo inkaar loolu. Te li ma ci gën a préciser mooy suñu mazhab bi ñuy askanoo ñun, muy mazhabu Malik. Ndax al imaamu Malik rahimahullah ci hadis, ci affaire boo xam ne Ibnul Hazm tudd na ko ci al Ihkam, Ash-Shatibi tudd na ko ci al I'tisam, mu ne képp koo xam ne dafa fent dara, man ibtadaa bidaatan yaraaha xasana faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaana risala. Képp koo xam ne dafa sos ab bidaa ba pare gis ne lii bidaa bu rafet la, kooko dafa bëgg tuumaal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa trahir xeet yi, parce que dafa am lu mu waroon a jot li loo te jot li wu ko. Soo ko waxul sa làmmiñu maqaal, sa làmmiñu xaal, loolu la wax. Mooy lii nga indi ne yow tey diine la, dafay jegeloo nit ñi aljana, daf leen di soriloo safara. Pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy naan amul lenn lu leen di jegeloo aljana, keroog lii bokku doon ci diine ji, keroog lii amul ci woon. Kon ni kon li mu waxoon ne amul dara lu leen di jegeloo aljana, kon da nga koo bëgg weddi. Keroog kon lii amul woon. Kon su fekkee ne da ngaa bëgg sos dara ci diine ji rek, mooy premièrement tuumaal nga ko. Moo tax al imaamu Saatibi rahimahullah dafay wax ne bidaa moom ku ko indi rek, soo noonoo wut ak sariya ci sa làmmiñu maqaal itam, sa làmmiñu xaal moom daf ne li sariya indi mat moo tax ma ñëw pour mottali ko. Su fekkee li nga indi aw yiw la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko? Bu dee xamoon na ko, est-ce que jot li na ko? Bu dee jot li wu ko, Ibnu Ashir waxoon nañu ne ñu muhaalun alayhimul kadibu wal manhiyu ka adami tabliq ya zaki. Dafa xaraam ci ab yonent muy ñàkk a jottali ak kitmaan, nëbbu dara dafa xaraam ci yonent. Moo tax su yaa Aysa nee na képp ku leen wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu na dara, faqad a'zama ala Allahi firya, nee na duural na Yàlla duuru mag. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam, nit bu indee dara ne lii ci diine ji la bokk, ñu ne ko loola, ne loola aw yiw la, ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko woon, fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon, kon moom daa mel ne xam na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu doon, wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko mais daf koo nëbbu, nanguwul ko woon jotali. Kon gàmmu moom ala kulli xaalin bidaa la. Bidaa nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, moom moo ko wax. Abdullah ibn Omar nekk ab saxaabaam ñëw gën koy leeral ci affaire boo xam ne ad-Daarimi moo ko nettali, mu ne kullu bidaatin dalaala wa in ra'aha nnaasu xasana. Bépp bidaa cànkute la, donte la nit ñi dañoo gis ne rafet na. Ibnu Wadaax mu ngi nettali ci téere boobu bu ne Muaad ibnu Jabal doon na wax ne topp leen alquran ak sunna. Léegi tey jamono ñëw, nit ñi gis ne ña ko topp bëriwuñ, ñu ne kaay leen mu fental leen dara, parce que nit ki lu bees dafa neex ci moom. Loolu moo waral yenn fent yi. Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Topp leen sunna te bu leen fent, parce que jox nañ leen lu doy, liñ la jox dafa doy. Yàlla subhanahu wa taala ñoom la gërëm ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Képp ku gëm, gëm gu mel ni gañu nekk ñoom saxaaba ya, kooko jub na. Ndax taa boobu taa ul muxaatab la, fa in amanu ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw nag fa innama hum fi shiqaaq. Képp koo xam ne du mooyu na leen, kooko ci nëngate la nekk. Yàlla waxaat ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Nee na képp koo xam ne dafa ŋaayoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dal di topp weneen yoon wu bokkul ak jullit ñi. Jamono bi aaya bi di wàcc, ñan ñoo doon jullit ñi ci kaw suuf? Mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Yàlla mu ne képp ku topp yoon wu bokkul ak wañ nekkoon, nee na kooko danañ ko féetale mu toppul ak la mu topp. Al imaamu Shafii rahimahullah ci aaya boobu ci la istidlaaloo ne kon ijmaahul umma kooku xujja la, aw lay la ci xeet yi saxaaba yi, ndax yonent bi sallam nee na laa tajtamiu ummati ala dalala, sama xeet du ñu dëppoo ci cànkute. Rawatina nag ay saxaabaam, lépp lu ñu dëppoo loola mooy njub, lépp loo xam ne nekkuñ ca woon ak ku ko mën a indi loolu du njub. Ndax bu doon njub rek, Yàlla subhanahu wa taala dana ko xamal yonent bi, yonent bi dina leen ko jàngal, dinañ ko jëfee, ndax ñoom ñoo ñu copier diina jox ñu ko, te la ñu nekkoon doy nañu, soxlawuñ ci yokk leneen, ndax mënuñ koo matal sax nag.
Omar ibn Abdul Aziz dafa bindoon benn leetar ci waa ji ko doon laaj ci wàllu dogal. Balaa mu koy tontu mu bind ko benn leetar, balaa muy tontu mu indi ay wax. Leetar boobu am solo ba borom xam-xam yu bëri rotal ko ci seen téere, bokk na ci ña ko rotal Abu Daawud. Daf ne ko: maa ngi lay dénk nga digg doomu ci mbir mi, nga topp sunna. Mu ne ko sunna kat ki ko yoonal mooy ki xam li wutee ak moom moo ko yoonal. Te itam ña fa nekkoon di saxaaba yi ak ñoom gërëmoon nañ tënku ca, nanguwuñ ko woon a wàcc def leneen. Kon nag maa ngi lay ñaan nga gërëmal sa bopp la gaa yi gërëmoon ba tënku ci. La yonent bi alayhi salaam gërëmoon ba tënku ci, ay saxaabam gërëm ko ba tënku ci, loola gërëmal ko sa bopp. Te nga moytu ndiku wutee ak ñoom, ndax wutee ak ñoom ak cànkute. Yàlla wax ñu ko: fal yahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Moytu ndiku leen du wutee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam naa daa mel ni li ma jël ci wax yu bëri na.
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax di gërëm sa wax bi, di wax ne sa wax bi rek la ñuy déglu, parce que yow boo xoolee li ñuy wax yëpp mooy sos. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne Yàlla musal nañu si topp luñ sos. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun am nañ yaqin ni luñ topp luñ sos, waaye ñun ñëpp jàng nañ ci Alxuraan fa sàkki na nga fàttali. Te yaakaar naa lu ñu wax yëpp ci Alxuraan lañ ko jukki. Yaakaar naa li ñu wax yëpp fàttali la. Te itam maa ngi ñëw rek ci ñaari ay yi ma commencé muy Isaa jaa nasrullah. Yaakaar naa ku jàng grammaire xam nga ne isaa sarf sart la li ma yastaqbilu min zaman, jamono bi ñëw la. Te yaa wax ne aaya bi dafa ñëw pour tàgg yonent bi, kon nañ toxal grammaire wala kon isaa sarfin wa sarfin li ma yastaqbilu min zaman, jamono bi ñëw. Te muy bu dikkee kon dikk gud. Te yaa ne aaya bi day tàgg lan mooy ñëw? Nasrullah, ndimbalal Yàlla. Te yow sa wax bi gëm nañ ko, yaa ne aaya bi dafa ñëw pour tàgg yonent bi. Aaya bu ñëw pour tàgg yonent bi ne bu ndimbalal Yàlla ñëwee, yonent ñëw jàngale ba pare, ba ay ñëw di ko tàggal ne bu ndimbalal Yàlla ñëwee. Est-ce que duñ si tàgg lii comme li Yàlla wax, afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa? Ndax du ngeen seetaan Alxuraan wala yéen seen xol yi dañ ko kànnaare? Aaya bu ñëw pour tàgg yonent, yonent jàngale ba pare mu ne isaa jaa, bu ñëwee, nasrullaahi, ndimbal Yàlla, wal fathu ak ubbeeki, bu boobaa wa ra'ayta naasa, da nga gis ni yadxuluuna fi diini llaahi afwaajan. Kon ci aaya boobu rek laay wax ne bu ndimbal Yàlla ñëwee. Beneen aaya bi nga jëlee na xajatul widaa, Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii la seen diine mat, wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewal yi mat na. Waaye lu ma jaaxal, diine ji mat na te ba léegi kenn nanguwul xéewal yi mat, parce que ñu bëri nga war oto, ñu daw woon war bidaa, si bidaa yi la bokk, dafa sos gannaaw yonent. Ñu bëri nga aji Màkka di jël ay vol, yonent daaw ko war, bidaa dafa sos gannaaw yonent. Xéewal yi matoon na, lan moo tax avion amutoon jamono yonent? Lan moo tax oto amutoon jamono yonent? Oto yi lan moo tax amutoon jamono yonent? Vélo yi, niveau technologie bi am nii, lan moo tax amutoon ci jamono yonent? Te xéewal yi matoon na. Wala boog xéewal yi moom dafa matoon ci baatin te matul ci zahir, wala zahir day wute baatin? Waaye dañuy dellu ci Alxuraan, Yàlla du sosul dara, Yàlla yubdi wala yabtadi, day feeñal waaye du sos. Gis nga liir, suñu sëriñ dañuy jàngal mu ne liir bu juddoo rek mat na, waaye lu nekk day génn étape par étape. Liir du judd daw, liir day judd di jaar étape par étape, day judd tëdd, ba mu yàgg mu toog, ba mu yàgg mu ram, ba mu yàgg mu taxaw daw, ba mu yàgg mu taxaw, ba mu yàgg mu dox, ba mu yàgg mu daw. Te loolu yëpp mu ngi woon ci liir, te liir bi mu juddoo am na lépp, waaye lu nekk day génn étape par étape. Al yawma akmaltu lakum diinakum, te ji la matal seen diine, boobu la lépp mat, waaye lu nekk nag day génn étape par étape. Comme ni nga xam ne liir bi bi mu juddoo la mat, waaye lu nekk ci liir bi day génn étape par étape. Waaye li ma jaaxal ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewal yi mat ba pare, ñi juddaat fi di wut kër, ñi juddaat fi di wut oto, ñi juddaat fi di wut yeneen, te xéewal yi matoon. Ñun lan moo tax juddu rek nekk ci teranga bi? Ñi judd rek la yonent fa yem bi amoon ñeem fa si xéewalu zahir bi, waaye nangu nañ avancement ci zahir, si zahir bi. Ñun ñëpp ay saalum saalum lañ. Ku ne xam nga ne say maam ci ay néegu banko la doon tabax.
Ay néeg yoo xam ne ay bant, ay xob la na jël teg ko ci. Ba nga ñëwee nangoo yem foofu, tabax nga seng, ñi dama yàggaay ngi bëgg a terrasse, ñi dama yàggaay teg ay étage. Waaye ñu ngi nangu développement ci baatin te nanguwul développement ci saahir. Développement saahir bi nangu nañ ko, waaye baatin lay bañ. Te nag wala aaxiratu xayrun laka mina l-uulaa. Yonent Yàlla moom bu fekkee diine moom dafa taxaw benn place rek du am benn yokkute. Kon nag dëgg dëgg nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kaa mbiram dafa njàkk. Man li ma gëm rek mooy dara sosuñ dara, ñun li nekk mbir la moo xamante ni lépp mbir yonent Yàlla Muhammad lépp nag fàttali rek la, fàttali, fàttali, fàttali rek la lépp. Wallahi alazim ñu ngi ñaan Yàlla bu fekkee nar nañoo def loo xam dafa wuute mbir yonent Yàlla Muhammad tarfata ni Yàlla nañu Yàlla xalaat boobaa Yàlla nañ njëkk dugg safara. Bu fekkee ñun nar nañoo def loo xam ne wuute na ak mbir yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nañ njëkk dugg safara, Yàlla nañu Yàlla xalaat bu naree def loo xam ne wuute na ak mbir yonent Yàlla Muhammad, parce que bëgguñ ko yonent Yàlla Muhammad, royuñ ko yonent Yàlla Muhammad, toppuñ ko yonent Yàlla Muhammad, xaraamal nañ ñun di roy ku dul yonent Yàlla Muhammad. Loolu ñu ngi koy xaraamal di roy ku dul yonent Yàlla Muhammad. Amaa nag yaaram du jàngale boppam. Tey mboolem ku jàngi siira dëppoo nga ne yonent bi daan woor bésu lundi. Ñu ne ko lu tax yonent bi tax ngay woor lundi? Mu ne parce que si la juddoo. Année yu mujj rey na ci gàtt. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que si la juddoo. Am naa ko ci lay doon gàtt di ci woor. Tey képp koo xamante ne yaa ngi sunnal gàmm, yaa ngi woor bésu lundi. Damay dégg ñu naan bu fekkee ne tey dañoo roy yonent, nañ ko roy sa woor ga. Ñu ngi ko roy si woor gi, ci lépp lañ ko roy. Yaram nag du jàngale boppam, yaram du jàngale boppam, yaram du jàngale boppam, yaram rus na jàngale boppam. Te itam kon ci aay yooyu la ñuy def mooy izaa jaa nasr, bu ndimbal Yàlla ñëwee, aay bu ñëw ko tàgg ak nag al yawma akmaltu lakum diinakum, tey ji laa matal seen diine. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla matal suñu diine, matal xéewal yi, lan moo tax ñuy wutal ay xéewal? Li ma gëm te gëmaat ko, ma waxaat ko, mooy ñun nekkuñ ci luñ sos, ñun dañuy fàttali, dañuy fàttali, fàttali lañ nekk. Te ñëpp yonent sallallahu wax na hadis, nee na xuzil xikma walaw fii wi'aa'in xarajat. Jëlal xikma, xikma na nga ko jël, moo xam mbuus bu mu mën a jógee. Amma ñi sunnaal gàmmu, ñooñu boo gëstoo seen histoire, gëstu leen ñun, ñun yonent la ñuy roy. Yonent moo ne xikma na nga ko jël, bul xool ban mbuus la ko, ban mbuus la jógee, fu mu mën a jëlee bu mu la lor, wala yadurruka fi ay wi'aa'in xarajat, bu mu la lor ci mbuus bu mu mën a jëlee, même que bu ko ab yéefar defoon te mu wóor ñu ne lii day yokk mahabbatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañ koy def, parce que qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Kon même bu ko ab yéefar defoon ñun, tey mu wóor ne ñun bu ñu ko defee suñu mahabba ci Rasulullah sallallahu dana yokk, dañ koy def. Te nag duñ jëf luy yéefar bay def mukk, danañ jël xikma ba ngir suñu mahabba ci Rasulullah sallallahu yokk, waaye duñ jëf jëf yéefar. Xaraamal nañ di jëf jëf yéefar, déedéet. Yonent moo ñu ne fu ngeen fekk xikma na ngeen ko jël. Kon ñun ka sos gàmmu suñu yoon ñëw ci moom. Ñun lu suñu yoon nekk rek mooy ndax loolu day yokk suñu bëggee si yonent wala day wàññi suñu bëggee si yonent. Bu fekkoon bu ñu ko defee suñu mahabba si yonent sallallahu alayhi wasallam wàññi ñu bàkk, waaye bu ñu ko defee suñu mahabba si yonent sallallahu alayhi wasallam bi yokk nag, ah, fay alhamdu wa shukru, parce que yonent la ñuy digaloon xuzil xikma wala yadurruka fi ay wi'aa'in xarajat. Beneen riwaaya xuzil xikma wala fi wi'aa'in xarajat, fële wala fi wi'aa'in xarajat, fee wala yadurruka fi ay wi'aa'in xarajat. Kon dëgg-dëgg ala kulli haal ñun li ñu def ñu ngi ko teg ci kitaab ak sunna, ci alquran lañ ko teg ak sunna Rasulullah sallam. Amma nag tey képp koo xam ne jàng nga taarix xam nga ne si damay dellu ci hadis bi nga wax rek, li yoon sax ne képp ku dund da nga gis wuute bu bëri, waaye maa ngi dénk aleykum bi sunnati, maa ngi dénk sama sunna. Ku jàng grammaire da nga xam ne yaa ngi mutakallim wahdahu la. Léegi maa ngi dénk sama sunna wa sunnatu xulafaa rasidin ak sunna xulafaa rasidin. Waaw, kon ndax Aboubacar moom dafa am sunna su bees? Ndax Omar dafa am sunna su bees? Ndax Osman dafa am sunna su bees? Ndax Ali dafa am sunna su bees? Lan moo tax yonent waxu ne maa ngi leen di dénk sama sunna ak roy sama sahaaba yi, waaye mu ne maa ngi dénk sama sunna ak sama sunna xulafaa rasidin? Te xulafaa rasidin ñoo wax ne Aboubacar, Omar, Osman, Ali. Dama bëgg ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent ne maa ngi dénkaanu sama sunna, lan mooy sunna yonent, luy sunna Aboubacar, luy sunna Omar, luy sunna Osman, luy sunna Ali? Bu fekkee ne yonent nekkoon dina roy, lan moo ci war a sama sunna xulafaa? Bu fekkee Osman da doon roy, Omar da doon roy ci lu yonent nekkoon, Osman di so roy, Ali di so roy, lan moo ci waral aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rasidin? Kon loolu benn sunna moo fa nekk, sunna yonent moo ci nekk, ci la Omar roy.
Sunna yonent moo fi nekk, ci la Abubakar roy. Sunna yonent moo fi nekk, ci la Osmaan roy. Sunna yonent moo fi nekk, ci la Ali roy. Lan moo ci waral aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa raasidiin? Te kon yonent am na sunna, xulafaa raasidiin am na sunna, te buñ jàngee Alquran, walan tajida li sunnatillahi tabdila, du ngeen fekk mukk sunna Yàlla bi ñu koy sensé. Lan mooy sunna Yàlla? Lan mooy sunna yonent? Lan mooy sunna xulafaa raasidiin? Lii la ñu doy guide boo xam ne dañu mën a leeral li pour suñ xol mën a ubbeeku, pour ñu mën a gën a am iman, gën a mën a topp yonent Yàlla, gën a mën a roy yonent Yàlla. Wasalaamaaleykum.
Alhamdulilah. Def tuuti commentaire ci yi nga xam ne indi nga ko. Ci njëkk mooy iza jaa nasrullah, comme isa sart la te istiqbal lay yufidul istiqbal. Def naa ne sart bu nekk dana am jawaab. Bi mu ne iza jaa, su dikkee, lan mooy dikk? Nasrullah. Ak lan? Wal fatxu. Fatxu mooy lan? Am na xare bu tudd fatxu Makka. Su keroogee wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, di nga gis nit ñi ñuy dugg ci diina Yàlla yi nekk ay mbooloo. Jawaabu sart bi ñëw, fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Saa soo xamee ni lii ñëw na, kon bi mu koy wax aaya bi ñëwagul, waaye su ñëwee na nga sàbbal sa borom te tuub te sant ko, xam ne su heure jot na. Loolu mooy tàgge gi. Maanaam nit ki bu fekkee ne ku am xel la, ñu lay wax ne nangam ak nangam. Suñu benn sëriñ daf ñuy wax ne góor gi mu nga fële ca Pikine, dafa toog ak benn ustaas, mu ne ko yëg naa ne sama ajal moom jege si na. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa am yu ma mébétoon ci àdduna te daanaka lépp sotti na. Te ku mébét say mbir yi la gënoon a, sa projet yi la gënoon a rëy mu sotti, soo amee xel xam ne wàccaay jot na. Kon bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa ta'ala nee na yéen bu nangam ñëwee defal nangam, looloo tax Abdullah ibn Abbas aaya bi xaj xaw ma saar bi Abdullah ibn Abbas moo ci dégg ne kon daf doon tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu nekk lu jub. Loolu benn la. Kon foofu muskila amul. Ñaareel bi mooy ni'mati bi nga insisté, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ni'mati yow yaa ko firee maanaam xéwal yi ngay gis nii ci kaw, mais borom xam-xamu tafsir yi ñoom firee wuñ ko. Ni'mati mooy lan? Mooy xéwalu lislaam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Fadlullah mooy lan? Abdullah ibn Abbas nee na alquran wal islam. Ndax lu jiitu ci aaya bi, yaa ayuha nnaas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil muminin. Kon hudan ak rahma boobu noonu ba pare mu ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Kon fadlullah ak rahma googu, fa bi zalika falyafrahu, loolu mooy ni'ma. Kon loolu moom mat na, muy alquran ak l'islam, loolu mat na. Kon atmamtu alaykum ni'mati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la ñëwoon di jàngale? Ndax dafa ñëwoon di jàngal nit ñi nu ñuy defaree oto? Dafa ñëwoon di jàngal nit ñi nu ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax bi mu ñëwee Madina fekk ñuy góoral tàndarma yi, mu dal di intervention, def intervention ci góoral googa, gaa ya dal di bàyyi yëf ya, dal di am problème. Lu mu leen wax? Antum a'lamu bi umuri dunyaakum wa amma diinakum fa ilayya, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne seen mbirum aduna de yéen a ma ko gën a xam, amma seen mbirum diina nag ci man la jóge, ci man ngeen koy jël si. Moo tax mu ne xuzu anni manasikakum, ni ngeen di jaamoo Yàlla ci man ngeen koy jëlee. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di jàngal nit ñi diina. Looloo tax wàllu aduna daf ñu ko bàyyee, loolu chaque heure mun na soppeeku. Ku nekk yaay xool tey jii nii soo xëyee añ jot, kee mooy xool ne ceebu jën a ko neex, mbayeen bële xool ne maafee ko neex, tuure bi xool ne suppu kànja ko neex, parce que loolu mbirum aduna la. Waaye bu tusubaar jotee, ndax ku nekk dafa am sa tusubaaru bopp. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon di ko jàngale si. Kon loolu moom mat na, amatul changé, du soppeeku. Kooku sawaabit laa tataxayar, du soppeeku. Mu des fi lan nag yi nga xam ne nag moom mooy mbirum aduna yi, yooyu day changé, yooyu nit ñi lañ ko bàyyee. Léegi nag l'islam dafa am ay maqaasid yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koy jël teg ko ci maqaasid bu mu mën a doon. Mooy maqaasidu l'islam mooy lan? Mooy dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi seen njëriñ ak dàqal leen seen lor. Kooku mooy maqaasidu islam.
Lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy def ci wàllu aduna, dañ koy teg ci balance boobu. Yuxillu lakumu tayibaat wa yuharrimu alaykum alxabaais. Yàlla moo daganal yi, araamal yu bon yi. Kon lépp lu ñëw ci wàllu aduna, buñ ko xoolee ci base, ci maqasid boobu, ma ci maqasidu sharia boobu, teg ko, gis ne am na njëriñ, amal na njëriñ nit ñi, boobaa lislaam daf koy bàyyi, nit ñi dañ koy jël. Lii lépp ci lay dugg, portable yeeg oto yeeg lépp. Waaye su ñëwoon ñu gis ne li muy lor moo gën a bëri li muy jëriñ nit ñi, amul njëriñ mais dafay lor, boobaa lislaam daf koy araamal. Foofu la ñuy jàngee li ñuy tuddee xiyaas ci ahkaam yi nga xam ne dafay xew. Kon defe naa ne foofu amul fi problème. Beneen bi mooy sànq nee nga ñaan gi nga ñaan, maanaam man bëgguma ñuy ñaan ñaan gu mel noonu. Ñun ñëpp dañoo rafet njort, jàpp ne li ñu nekk dëgg la. Yàlla subhanahu wa taala moom xam na. Kon suñu ko demee bay ñaan comme moom dañ koy ñaan muy nangu, nañ ko ñaan mu wan ñu lay dëgg, toppaloo ñu ko. Bu fekkee dañoo nekk ci lu dul dëgg, mu génne ñu ci. Beneen bi mooy woor bisub altine. Ci istidlaaloo ne woor bisub altine mooy gàmmu. Dafa am benn borom xam bu ñu tuddee Ali ibn Madini, kenn la ci sëriñu Buxaari yi, dafa waxoon benn wax bu am solo. Daf ne: albaabu in lam tujma turuquhu lam yatabayan xata'u. Nee na bunt bu mën a doon, soo koy jàngat, boo dajalewul riwaay yi ci ñëw yépp, say njuumte leeragul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa lu woor bisub altine, ñu laaj ko, mu ne ci laa juddu, ci lañ ma yónni, ci lañ wàccee ci man alquran. Kon ñetti àll la indi: ci laa juddu, ci lañ ma yónni, ci lañ wàccee ci man alquran. Ci xadiisu imam Ahmad mu ne bisu altine ak alxames dañ cay gaaral jëfu jaam ñi. Ma bëgg samay jëf su ma wooree la ñuy mujj gaaral koor gi bokku ci. Kon ñaari riwaay yooyu ñëw nañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon woor altine. Ñun amuñu muskila ci woor altine, mais est-ce que ñiy gàmmu altine lañu woor wala 12 fan ci weeru gàmmu lañu woor? Yonent bi sallam woor doon 12 fan ci weeru gàmmu, altine la doon woor. Altine bi nga xam ne semaine bi wala weer bi dina ci am ñeenti yoon yu mu ci répété wu, at mi dina ci am 52 fois yu mu ci répété wu. Altine boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon oor. Ñi ñëw nag ñoom ne ko: ah, yow kat mbir mi dafa mel ni xamoo koon 12 fan ci weeru gàmmu nga waroon a oor. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon woor. Waaw, léegi gàmmoo moom lan la? Woor de liñ ci xam mooy ba damm sa bànneexu bakkan ci bàyyi lekk ak naan ngir jaamoo ko Yàlla. Mais ki toog 12 fan ci weeru gàmmu ay nagam ak kii la ren di lekk, kon moom contraire woor la def. Kon ndax moom dafa ñëw ngir roy yonent bi sax wala dafa ñëw ngir indi leneen? Kon defe naa ne bu xoolaat dana xam ne wutee na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu doon def. Kon loolu mu ne su ko xeex. Beneen bi mooy, ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wóoree altine daf ñu koo xemem loo, ñun ñëpp ñu bëgg di ko woor. Bu fekkee ne bëgg nañ lu baax, buñ ko mënee, donte lu farata mais lu baax la. Waaw, léegi ndax xemem loo nañu ñu woor bisu 12 fan ci weeru gàmmu? Déedéet. Ndax xemem loo nañu ñu feetu ko? Déedéet. Kon law kaana xayran la sabaquna ilayhi, bu ci aw yiw newoon rek mu jiitu ñu ci. Kon yiw da caa newul moo tax. Beneen bi mooy nee nga ren di gàtt mooy li nga indi ne ngénte na boppam. Loolu xadis la boo xam ne dañ koy nettali. Dañuy wax nag ne asbitil arsha summa nunaaqish, maanaam saxalal gàngunaay gi ba mu kii ñuy door a munaaxasha. Aslan xadis bi xadis bu wér mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngénte na boppam. Xadis boobu al-Bayhaqi nettali na ko, xamatuma, mais Bayhaqi jàpp naa ci ñu ko nettali. Nu mu tudd mu ko Abdurrasaaq nettali na ko, as-Suyuti tudd na ko ci Alxaawi, ndax Suyuti ku ko xam-xam ne ci ñi dimbale gàmmoo la bokk, te ba istidlaaloon na xadis boobu. Ànd ak ne borom xam-xam xadis la, mais li ko borom xam-xam bi di wax dafay yombal léeg-léeg ci yenn xadis yi muy tudd. Xadis boobu Suyuti bi mu ko nettali Abdurrasaaq la ko askanalee. Ibn al-Qayyim ci Tuhfatul Mawdud fi Ahkaamil Mawlud nee na Abdurrasaaq nee na xadis bi dafa am ku ci nekk ñuy wax Muharrar ibnu Abdillah wala Abdillah ibnu Muharrar afwan, nee na kooka dañoo bàyyi xadis bi ngir moom. Ibnu Hajar ci Fathul Baari nee na xadis bi saxut. An-Nawawi ci Majmu' nee na xadis bi baatil la. Te xam nga ne borom xam-xam xadis buñ ne xadis baatil, kooku mooy xadis bu kenn du ko jege.
Moom An-Nawawi mu teg ci mu ne Bayhaqi solo na ko ci beneen turo, moom Bayhaqi ci boppam mi ko solo mu ne xadis bi munkar la. An-Nawawi mu tegaa ci ne mu ne alxufaas dëppoo nañ ci ne xadis bi dafa daif. Az-Zahabi ci Mizaan mu ne Abdullahi Ibnu Muharrar xufaas yëpp dëppoo nañ ci ne matruuk la. Borom xam-xam xadis buñ ne fulaan matruuk mooy kooku bul jege xadisam. Kon xadis boobu moom defu ko layee, maanaam bu ñëwee ci marché xam-xam day lamb, kon boobu moom matul lay. Beneen bi mooy li yéeféer yi jëf lu baax moom mu ngi ci lislaam fees ci dell. Bu fekkee ak jaamu Yàlla la, moom lislaam soxlawul di ko copier ci ay yéeféer wala ñeneen, parce que jaamu Yàlla yi Yonent bi sallam dafa ñëwoon pour jàngale ko, te jàngale na ko ba mu leer naññ comme ni mu ko waxee: taraktukum ala mahajjatil bayda layluha ka nahaariha laa yaziqu anha illa haalik. Bàyyi naa leen ci yoon wu weex tàll, yoon wu leer naññ, doo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree. Ku na ma alku doo nga koy bàyyi di topp leneen. Waaye daf ñoo jox benn régal, mooy xaaliful yahuuda wa nasara, wutee leen ak yahuud ak nasaraan yi. Kon loolu qaayida la ci diina, mooy wutee ak yahuud ak nasaraan yi. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kon niru niru la aw ni ci ñoom nga bokk. Kon ñun suñu diina qaayida bi ci am mooy lan? Mooy wuutee yahuud ak nasaraan yi su fekkee ci wàllu ak jaamu Yàlla la. Amma wàllu aduna mooy li ma waxoon sànq rek moo jaam, loolu suñu mbirum bopp la, dañ koy teg ci qaayida sariya. Bu fekkee ne lu baax la, sariya da koy nangu, bu bonee mu bàyyi ko, mais jaamu Yàlla moom mat na. Kon yéeféer yi dañoo sant ñu wutee ak ñoom ci di jéem a roy ci ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ci xadis: la tattabi'anna sunana man kaana qablakum xaswa xuddati bil xudda hatta law daxalu juhru dabbi la daxaltumuhu. Qaalu ya rasulallah al yahudu wa nasara? Qaala faman? Buxaari, Muslim génn nañu xadis boobu. Mu ne ndax yéen de di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon, comme ni dàll di toppee ci kaw dàll, sibri di toppee ci kaw sibri, siran di ko toppee ci kaw siran, ba bu ñu duggoon ci paxum mbëtt ngeen dugg ci. Saxaaba yi yéemu na ko: xanaa du yahuud ak nasaraan yi ngay wax? Mu ne ñu may wax ñu dul ñoom. Kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon moo am ci jullit ñi, di copier ci ñoom ay mbir yu ñuy def, di ko dugal ci seen diine ji, di ko tuddee ak diina. Abdullah Ibn Abbas nag dafa waxoon benn mbir bu am solo, daf noonu: amul benn at buy ñëw lu dul ne nit ñi danañu sos ay bidaa. Mu ne su bidaa yi di gën a bëri, sunna yee gën a faatu. Dañuy dem ba bidaa yi ñuy dund, sunna yee dal di faatu. Li ñu Yonent bi alayhi salaam jox ci ay sunnaam, kenn ci ñun mënu ko matal. Kon dafa soxlawul ñuy sos leneen. Maanaam sos moom, li Abdullah ibn Mas'ud wax, yéen jox nañ leen lu doy, parce que booy sos day fekk yow ñu jox la loo xam ne doyul la. Mais yow lu dañ ne la xëy bale Medina yëpp mënoo ko, nga ne naa ci boole Faas, loolu mooy sos bidaa. Kon loolu moom léegi nag li ci des mooy li waroon a jiitu ci waxtaan bi, te daanaka mu xaw a feeñ ci biir wax ji, mooy lan mooy sunna ak lan mooy bidaa. Loolu moo waroon a jiitu ci waxtaan bi, ndax al hukmu ala shay'i far'un an tasawwur.
Sunna Yàlla.
Voilà, d'accord, waaw, sunna Yàlla yooyu yëpp, xam nga alquran moom mu ngi fi, Yonent bi saa leeral ko ci sunnaam, saxaabaam yi leeral ko, firi ko, borom xam-xam yëpp firi ko. Yàlla subhanahu wa taala sunnaam mooy doxalinam ci kaw suuf. Nam doon doxalee, su tawee luy def, dafay taw, baykat bi dem ji. Gis nga yéeféer bay bay ak jullit bay bay, ñoom ñëpp la suuf si saxal. Loolu sunnatullahi fil ardi, ak yeneen ak yeneen yu bari. Waaye léegi nag ñu jógee foofu, ñu ñëw ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan mooy sunna? Bu ñuy jàngale mbir mu nekk dañuy wax sunna mooy, wala mbir mu nekk bu ñu koy jàngale pour mu mën neex a dégg, dañ koy xool ci bu ñu ko jàngalee ci wàllu langue, door a ñëw xool bu ñu ko jàngalee ci wàllu istilaax bi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi jëfandikoo. Sunna bu ñu ko waxee ci arab mooy yoon, ak tariq mooy yoon. Yoon boobu nag sawaawun kaanat mahmuda aw mazmuma, yoon bi moo xam bu baax la wala bu bon, mais arab bu ne sunna rek mooy aw yoon, mun na baax, mun na bon. Waaye nag buñ ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax, wala mu jëf ko, wala ñu jëf ko ci kanamam mu noppi ca saxal ko. Ba tey borom xam nañ ci boole wala lu mu bàyyi te waroon koy mën a jëf te jëfu ko. Loolu mooy sunna. Lan mooy bidaa? Bidaa ci langue mooy fent. Yàlla nee na badiu as-samawati wal ard, Yàlla mooy ki fent asamaan ak suuf.
Waxaat ci yonent bi sallallahu ko qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, wax leen na leen du man maa fent yonent gi. Kon bidaa bu ñu ko waxee ci langue arabe mooy lan? Mooy fent. Moo tax bu ñu ne fulaan ibtadaa fulaan, mooy ibtadaa tariqatan, mooy sos na aw yoon wala fent na dara. Waaye nag lan mooy bidaa ci istilaax? Mooy lan? Mooy comme ni ko imaamu Shaatibi xam le, tariqatun fi diini muxtaraa tudaahi alsharciya yaqsudu alayha aw yuqsadu alayha bi suluk maa yuqsadu bi shara aw bi sharciya. Noonu la ko imaamu Shaatibi nga xam ne borom xam mag lu bokk ci mazhabu Maalik, mu ne bidaa buñ ko waxee mooy sos aw yoon ci biir diina nga xam ne dafay niroo ak diina, la diina jubluwaay diina am itam moom lay ñëw andi. Loolu mooy bidaa ci diina. Bidaa boobu nag yonent bi sallallahu moo ni kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la. Loolu moom moo ko waxal boppam. Saxaaba yi ñëw gën koy leeral, Abdullah ibn Umar wa in ra'aha naasu xasana, donte la nit ñi gis nañ ne lu rafet la. Kon bidaa boobu moom amul ci lu rafet. Léegi nag lan mooy sunna xulafaa rashidun? Kon xam nañ ne sunna mooy lan? Aw yoon. Xulafaa rashidun kay mun nga lim ci seeni sunna ay doxalin yoo xam ne def nañ ko, waaye nag kenn ci ñoom mosul sos bidaa. Jaamu Yàlla guñ ne jaamu Yàlla gii xulafaa rashidun moo ko fent, doo ko gis. Mais nag da nga gis ay doxalin yoo xam ne ak yombalal nit ñi diina, te loolu ba léegi dafay continuer. Waaye ñoom dañoo mucc ci ñeneen ñu dul ñoom. Ñoom dañoo mucc parce que yonent sax moo leen garanti, mais keneen ku dul ñoom muccul. Looloo tax xulafaa rashidun ñoo futoo xaar yi tàbbal lislaam ci ay gox yu bari. Bokk na ci bi nga xam ne dañuy ñi daliloo bidaa danañ koy daliloo mooy ñoo dajale alquran. Ñoo dajale alquran. Amul benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi ku wax ne dajale alquran bidaa la, amul. Parce que dafa am lu ñuy tuddee masaalihul mursal. Masaalihul mursal mooy lan? Mooy ñëw pour yombalal nit ñi seen mbirub jaamu Yàlla. Man ñëw naa ñu tabax jàkk ji. Jàkk ji lan la woon? Pour noddu wala boog pour julli ak noddu ak yépp la ca aju lépp ci jaamu Yàlla. Léegi nag bu ñuy noddu, noddu pour lan la? Pour yëkkati kàddu gi nit ñi dégg ko. Ñu am jumtuwaay boo xam ne mun na gën a fooral kàddu gi nit ñi dégg ko. Est-ce que jumtuwaay boobu soppi na ci noddu dara? Déedéet. Waaye nag dina ko gën a yombale nit ñi, nit ñi dégg ko. Kon loolu mooy masaalihul mursal. Loolu ci diina la bokk. Loolu ci la ñuy dugal tadwinul ulum yi nga xam ne moo am, mooy xam-xam yi nga am. Moo tax wax boobu nga xam ne moom la imaamu Shaafi'i doon wax na al bidaatu bidaataani mahmuda wa madmuma. Ibn Hajar rahimahullah bi mu koy firi, bi mu indee exemple wala moom moo xam naw bi kum ci ñoom bi ñu koy firi dañ naan mooy tadwinul kutub wala séddale xam-xam yi wala yu mel noonu, parce que yooye mooy yi nga xam ne ci masaalihul mursal lay dugg. Te imaamu Shaafi'i ak ku mel ni Izz ibn Abdusalaam dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom bu ñuy taarif bidaa ñoom duñ ko dugal rek ci jaamu Yàlla yi, dañ ciy dugalaale yenn yi ci biti. Moo tax ñoom dañ naan li ci biti. Loolu tax nga gis ku mel ni Izz ibn Abdusalaam dafa séddale sax bidaa waajiba, bidaa munkara, donte la imaamu Shaatibi nee na taqsim boobu amul ci benn cosaan, parce que bidaa buñ ko waxee ci diina la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu bidaatin dalaala. Comme nee na kullu bidaatin dalaala, kon lan lay wax? Yonent bi muy wax lu lan la muqaabil? Mooy fa inna xayral kalaami kalaamullah wa xayral hadiyu hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdasaatuha. Loolu la wax. Li gën ci wax yi mooy alquran, li gën ci njub gi mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lu yées mooy lu ñu sos. Kon lu ñu sos lu muy jàkkaar lool muqaabil alquran wa sunna. Kon bidaa mooy ak jaamu Yàlla bu nit ki bëgg indi, te loolu mooy tuumaal yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci ne moom dafa réeree woon lii wala xamu ko woon wala da koo nëbb te jot woon. Barakallah.
Man nag li nga wax rek sa wax rek, alhamdulilah bi nga xam ne njëkkiwuma ta'wil, wala maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne ta'wil njëkkiwuma, parce que al-yawma akmaltu alaykum, al-yawma akmaltu alaykum diini, al-yawma akmaltu alaykum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ta'wil. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne njëkkiwuma ko, waaye ba nga ta'wilee ta'wil bu rafet boo tawil, ta'wil li tax mu rafet mooy dana ni'ma la, mooy ni'matul islam, muy xéwal yi nga xam ne ñoo la si islam. Waaye lan moo waral Ñi nit ñi tere ñu ñi rafet njort ne tudd Yàlla li ñuy def nii, di julli si yonent bi, di tudd Yàlla, di jégalu suñu bàkkaar, loolu si loolu islamique. Bare sunna, yow saxal nga ne sunna mooy loo xam ne yonent def na ko, wala mu wax ko, wala mu jëf ko, wala ñu jëf ko ci kanam mu nopp ci, wala mu mën ko def te defu ko. Wax nga loolu. Waaye lan tudd Yàlla bi ñuy def nii ñun ñi gàmmu, yonent moo na ko def. Kon yaa ne lépp loo xam ne yonent moo na ko def te defu ko, dañ koy boole si sunna.
Non, non.
Aywa.
Ma leeral ko tuuti.
Waaw.
Dama ne dafa am lu ñu tuddee sunnatu tarkiya.
Waaw.
Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf ji mu bàyyi te jëfu ko, dañ borom xam ne koy séddale ci ñaar.
Waaw.
Dafa am loo xam ne daf koo bàyyi parce que amul muqtada, muy lu doon wax ne lii nañ ko def, lu mel ni dajale alquran. Mu am jëf joo xam ne bàyyi na ko te mënoon naa am, ndax amul dara lu doon tee mu am. Léegi nag jëf jooju mu bàyyi te mënoon naa am te dara woo ko woon a tee mu am, kooku lay sunna mooy tark. Lay sunna du jëf ji de, jëf ji mooy wuutee ak sunna. Moo tax al imaamu Shafii rahimahullah mu wax ne nattabiu sunnata fi'lan aw tarkan, ñun dañuy topp sunna ci jëf gi ak bàyyi gi. Muawiya radiyallahu anhu dafa ñëw di wër kaaba gi, saa buy wër boole waale ci foo xam ne ni yonent bi sax bu daan wër daawu ko laal. Abdullah Ibn Abbas na ko fii ngay laal, yonent bi sax daawu ko laal. Muawiya na ko est-ce que kaaba gi am na luñ fiy gàddaay? Mu ne ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla day nee na seen roy waay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yow am gis nga Muawiya ni mu déggee mooy lan? Mooy est-ce que kaaba gi war naa fi gàddaay dara? Tekkiwul ne dañuy gàddaay ci kaaba gi dara, mais comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wër fii daf koo bàyyi woon daawul def lii, lay sunna mooy nga yem te lam yemoon bañ koy def. Foofu sunna tarkiya la ñuy wax.
D'accord, mais ba léegi beneen bi nga wax mooy musalaful li yombal jëfandikaay.
Masaalihul mursal.
Aywa, alhamdulilah. Léegi ñun li ñu def nii si loolu lay dugal, si lay dugal rek, amul leneen. Masaalihul mursal si lay dugal, mooy li yombal jëfandikoo kaay. Mooy loolu moo ñuy yombal pour ñu gën a jege suñu borom, loolu moo ñuy yombal pour ñu gën a bëgg yonent bi. Léegi nag bu fekkee yow da nga wax, da nga ñaaw na koy wax yow sax la.
Sëñ bi, yow nag question bi, waaw, yow da nga ñëw indi sunna, nga dégg nga wax ne sunna mooy li yonent bi def, donc ngeen jàng ko ci wax xulafaa raashidin, mooy xulafaa am bu topp ci ginnaaw def. Dama gis boo tawilee benn aaya wala benn hadis, dafa am ay nit ñoo koy jëlloo ne ñoom ñoo ko wax. Est-ce que ñooñu tamit dañoo sos sunna wala seen dégg-dégg moom nga jël sax?
Alhamdulilah. Sunna xam nga dañ koy xam ne dafa am loo xam ne tey su ma ñëwoon ne yow noo tudd, yow noo tudd, kii laaj ma noo tudd, ma wax la ni nga tudd, est-ce que loolu sos la? Damaa wax ni nga tudd. Kon loolu amul fa lu ñuy sos, mooy damaa wax li am. Loolu moom jotewul ak sos, mooy ñu créé ak jaamu Yàlla. Al xulafaa rashidun kenn ci ñoom sosul ak jaamu Yàlla, doo ko fekk abadan, doo fekk kenn ci ñoom ñu ne la zikar bi moo ko créé, wala julli gii moo ko créé, wala koor gii moo ko créé, abadan kenn ci ñoom du ko def. Beneen bi mooy masaalihul mursal du dugg ci ibaadaat, dafay dugg ci wasaa'il. Masaa'ilul mursal du dugg ci ibaadaat, may du nekk jaamu Yàlla, mais dafay nekk moyen pour yombalal nit ñi, benn yombalal nit ñi ngir ñu mën a agsi ci jaamu Yàlla ga, waaye du ca soppi dara. Wala boog mu yombalal nit ñi pour ñu mën a dégg alquran. Lu mel ni tey xam-xamu naxu, yéeféer mun na ko jàng, jullit mun na ko jàng, ku ne mun na ko jàng, waaye est-ce que jullitu subaa yéeféer jullit da ko mën a def? Kon loolu ibaada la, jullit ñee ko jagoo. Foofa nag fa la bidaa di dugg. Lépp loo xam ne jullit ñi dañ koo jagoo, ñu andi ko ne lii dafay jege nit ñi Yàlla ak jaamu Yàlla, ku ko def da nga jege Yàlla, dafay jege nit ñi aljana, daf leen di sori safara. Question bi mooy ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ko? Su dee jàngale woon na ko, waaw, kon nañ ko jël, ci la bokk. Bu dee jàngale wu woon, bokku ci. Ndax alquran moo ñu waxoon fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen xëccoowee ci dara, delloowaat leen ko ci yonent bi. Waxaat ni fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Waat naa ko ci sa borom ne du ñu gëm fi léegi àtt loo wuñ la liy xew ci seen diggante, ci seen biir, te loo àtt nag duñ ci am benn tiis, dañ koy topp.
Kon ñun li ñu sant mooy ñu topp, mais sant ñu ñu créer. Li ñu sant mooy ñu tënku, sant ñu ñu wut suñu mbirum bopp. Te lépp loo xam ne l'islam daf koo jàngale mu jógee ci alquran ak sunna, jullit ñëpp bokk ñu koy defee. Waaye lépp loo xam ne kuréel moo ko jàngal boppam, dafa fedd géew ak nam koy defee. Loola rek mooy wane ne lii bokkul ci l'islam.
Voilà, léegi nag kon boo xoolee kon même képp koo xam ne mu ngi mën a weddi kuréel, samp na kuréel. Kon tey boo xoolee kon xaalam yëpp, maanaam képp ku lay weddi kuréel moom samp na kuréel, parce que am na kuréel bu mu tënku, am na kuréel bu mu tënku, te kuréel boobu ñoom am na doxalin bu ñu teg. Léegi li ma bëgg xam mooy as kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw pour samp, pour weddi li di indi ay bidaa ne bidaa bidaa, ñoom ay kuréel leen di am ay kuréel, di am ay kuréel, di am ay kuréel bu bëri di dàq kuréel. Léegi nag loolu luñ koy tuddee?
Aywa, kuréel bu fekkee ni kuréel bu mën a doon, l'islam moom li ñu sant mooy lan? Ñu nekk ay jullit. Sant ñu ñu nekk ay kuréel, loolu moom l'islam sant ñu. Bu mu mën a doon, l'islam daf ñoo sant ñu nekk ay jullit. Moo tax di wuyoo beneen tur bu dul jullit, man de personnellement bëgguma ko sax nag, maa bëgg di wuyoo jullit, ndax loolu la ñuy askan. Léegi nag ci biir l'islam nga askanoo ci ab kuréel, amaana jëmmi askanoo ci kuréel léeg-léeg sabab la ci teqale nit ñi, waaye nag la cay gën a fës mooy la kuréel bay jëf. Ndax l'islam du àtte rek tur bi nii ci kaw, kii na doon tijaan, man naa doon sunni, naa doon leneen, waaye la ñuy jëf lan la. Léegi nag jëf ji la ñuy xool, bu dee jëf ji dafa dëppoo diina, noo mënta tudd boobaa diina la. Bu dee jëf ji dafa dëppoo, dafa nekk loo xam ne bidaa la, tuddal fu ne waaye bidaa la. L'islam moom noonu lay àttee.
D'accord, léegi li wér si hadis mooy yonent ne képp ku ngeen gis muy dugg jàkk, nu ngeen koy seet?
Jullit.
Waaye léegi lan moo tax tey yéen ñi tuddee xibaar wala yéen ñi tuddee ay wahabi yoon wala yéen tuddee neen, léegi tey ñi nga xam ne ñoo tënk ci tarixa ngeen tuddee leen lu jullit? Kon léegi nu ngeen def xadis boobu?
Xam naa thème bi ñu doon waxtaanee muy gàmmu, daa mel ni génn nañ ko.
Voilà, d'accord, bu defee ñu ñëw si gàmmu.
Waaw, léegi wahabi yoon, ñoom ñooy ñan?
Waaw, ñi daggal seen tuddee.
Waaw, gàttal tubéy ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane wu ko.
Gisuma ko si hadis.
Jàng Risaala Ibn Abi Zayd min Xayrawaan.
Bu baax.
Waaw, demal ci bunt ba muy jàngalee jongu ak wat kawari naano yooya, dafa fekk xadis bi moom borom risaala mu jàngale ko, mu nekk xadis. Boo demee ci Sahihul Buxaari da nga ko fekk, boo demee ci Abu Daawud da nga ko fekk. Bëri na lool li fi ñëw ci xadis, ëpp na 10 xadis ak nangam, 20 mën na ko. Waaw, yoo xam ne yëpp dafay wax ne jullit moom bu góor ay yéreem la gën mooy mu toll ci diggu beelam, bu fekkee paas na ko, bu paas doo yoram. Yonent bi sallallahu mu ne maa asfalal ka'bayni minal izaar fa fi naar, bu paasee doojoor, lu paase doojoor jëm suuf loola ca safara la. Kon loolu moom roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu koy def. Léegi nag bu fekkee ne wahaabi yoon yi, léeg-léeg ñu bëri ñuy wax wahaabi yoon, ñu ngi jublu waa ji ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahhab, waaye la joo xam ne mu ngi doon dund ci 11e siècle ci gàddaay bi, ci la doon dund. Nit la koo xam ne l'islam fa dem na ba am 1000 at muy door a ñëw. Kon kooku defe naa ne du ne ñun moom la ñuy roy, déedéet, Yàlla la ñuy topp ak yonent bi. Te lépp lu ñuy def nit ñi nag ñoom ñoo lay tuddee tur nangam. Ñun moom wax dëgg man xaw ma ci aduna bi kuréel bu ñu naan ñi mooy wax, wala boog kuréel bu tuddee seen bopp wahaabiya, man xaw ma, waaye nag am na ñu leen koy tuddee. Léegi ñun suñu pas-pas ahlu sunna wal jamaa seen manhaj dafa leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon aleykum bi sunnati yi, moo tax dañuy askanoo ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon xeet bi dinañu teqalikoo 70 ak nangam, ñu ne ko ban moo ci kii, mu ne maa ana alayhi yawma ashaabi, ci beneen riwaaya mu ne humul jamaa.
Am naa question foofu. Léegi lan mooy saxaaba yonent bi?
Lan mooy?
Saxaaba yonent bi mooy lan?
Waaw, saxaaba niñ koy taarifee mooy kullu man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa maata ala al islam walaw taqallalat zalika ridda ala al asah, moom la Ibn Hajar taarifee. Mooy képp ku dajee ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam gëm ko ba pare faatu ca gëm Yàlla ga,
Loolu mooy saxaaba.
kooku mooy saxaaba.
Te yonent nee na kuréel yi dañ teqale ko ba mu des moom ak saxaaba.
Déedéet, déedéet, waxul loolu de, daa mel ni déggoo wax.
Kulluhum fi naar illa ana
Déedéet, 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 daa mel ni déggoo.
Daf ne yahuud yi nasaraan yi teqalikoo nañ 71, nasaraan yi teqalikoo nañ 72. Sama xeet, kon xeetam gën naa yaatu saxaaba yi, sama xeet dinañu teqalikoo 73. Ñu ne ko 73 ban moo tey ba nekk ci dëgg? Mu ne maa ana alayhi yawma wa ashaabi, mooy nga nekk ci li ma nekk man ak sama saxaaba, nga nekk ci li ma nekk man ak sama saxaaba. Kon lam nekkoon moom ak ci saxaabaam, loolu moom laa sakk ni mooy dëgg, ndax moo ko wax. Nee na nga nekk ci loolu mooy kon su fekkee ne dañu am kuréel bu ñuy tuddee waxaat yàlla yooyu, mën na maa bañ a yéeg, mais l'essentiel man naa gëm fas lépp loo xam ne fas naa ko yéene fas ci sama xol bi, damay xaar ndigalul Yàlla, damay xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci dalil door koy def. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu ak ay saxaabaam nekkuñ ci woon, loola bu fekkee diina lañ ko tuddee, damaa jàpp ne ak jàpp ne diine, ndax ñoom ñoo nekkoon ci njub, lu ñu bàyyi woon rek du njub, law kaana xayran la sabaquunaa ilayhi.
Léegi li xam nga problème bi mooy tey kuréel bu nekk rek, comme li nga wax, ñun ñëpp ñu ngi ñëpp rafet jot na kenn ku nekk si kuréel bu nekk mooy dëgg. Xam nga ñun liñ gëm te gëm mooy ñun liñ tënku mooy li yonent nekkoon ak saaba. Liñ gëm nag te gëm mooy ñun liñ nekk mooy li yonent nekkoon ak saaba. Te liñ nekk yëpp mboolem li indi bu dee ci tarix ci Alxuraan, bu dee ci gàmm ak Alxuraan. Léegi nag am naa yow nga ñëw naqlu ko, loolu sa xaqi la, sa xaqi la. Léegi nag bu fekkee yow da nga naqlu suñ xaqi la pour bëgg ñu indi sa xaqi la, dañuy bañ, parce que ñun li ñu wax ñun ñu ko dëppee ci Alxuraan. Kon léegi dañuy dellu ci li ñu waxoon ne ixtilaaful umma rahma, ixtilaaful ulama rahma, donte dina am ñu ñëw def ko naqlu. Léegi nag bu boobaa dégg-dégg bi day wuti, xam nga boobaa tawil lay ñëwaat, tawil lay ñëwaat. Léegi te ñun luñ gëm rek te gëm ko mooy ñun lépp luñ nekk mooy gàmm sunna la, tarix sunna la, dafa nekk loo xamante ni dañu ko fàttali. Donte nag am na loo xam ne buñ ko waxoon mën naa alak nit ñi, mooy lan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu fekkee li ñu jàng ci Alxuraan war mën na siiw, mooy lan? Xam ne ne yonent mu seen biir. Gars yi nag jël ne loolu sax mënu bi indi seen tawil ne mooy ba saaba yi toogee ak yonent. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ne lépp luy Yàlla séddale ci xéwal yaa yonent moo koy jox. Léegi ba pare yonent bi ñun ñëpp nangu koo dàq ci àddina bi mu jógee fi, kon lii Yàlla joxe kan moo ko séddale? Ñun liñ gëm rek mooy yonent Yàlla moo yonent. Yonent nag dafa bëri ay feeñuwaay, comme li ma la waxoon sama bidaay wax mooy léeg-léeg nga gis xale, léeg-léeg nga gis waxambaane, léeg-léeg nga gis paa, te benn mbir moo fi nekk. Xale bi moo màgg ñu tuddee ko waxambaane, waxambaane moo tudd màgg ñu tuddee ko paa. Moo tax ma ne am na loo xam ne buñ ko waxoon rek mën naa xalaat koo xam ne amul iman, parce que lu tax ñun dañ gëm rek ne mooy benn mbir moo fi nekk dox du toog. Liñ tuddee sariya ñun ak liñ tuddee tarixa ak liñ tuddee xaqiqa benn mbir la, amul daal. Ñett yooyu nag ñun liñ gëm rek suñ xaqiqa moom te wér mooy misaal asamaan si, di misaal suuf si, di misaal jaww ji. Ñett yooyu liñ gëm ñun suñ xaqiqa mooy misaal démb, di misaal tey, di misaal suuf. Ñett yooyu liñ gëm ñun suñ xaqiqa mooy misaal baay, di misaal yaay, di misaal doom. Ñett yooyu liñ gëm ñun suñ xaqiqa mooy alif laam miim bii gaa yi wax ne war a wax ne bi muraad yi sariatu la, tariqatu xaqiqa. Loolu moo tax yonent bi wax ne laa yafqahu man qara alqurana fi aqalla min salaas, du dégg alquran mukk ku ko jàng ci lu gën a néew ñett, mooy ku firi alquran ci lu gën a néew shariatu tariqatu xaqiqa, shariatu tariqatu xaqiqa. Laa yafqahu man qara alqurana fi aqalla min salaas. Ñun loolu mooy suñu xaqiqa.
Aywa, alhamdulillah. Waaw, premièrement mooy xadiisu ixtilaafu ummati rahma, moom maanaam ñu bañ ci sëriñ ndax du xadiis, maanaam mawdu la. Waaw, xadiisu mawdu la, boobu du xadiis bu wér. Defe naa ne teqali koo xeet moom du yërmande, teqali koo xeet du yërmande. Kon premièrement wax bi ci boppam jubut, waaye du xadiis nag boole ci. Waaw, borom xam-xam yi gëstu xadiis yëpp xam nañ ne xadiis boobu moom mawdu la. Beneen bi mooy ne ko wa'lamu anna fiikum rasulallah. Ah, xam ngeen yonent bi mu ngi ci seen biir. Alquran moom Yàlla subhanahu wa taala daf ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak martaba wala boog maraaxil yi mu doon wàccee ba bi mu fi bàyyeekoo.
Mu wax ne Allahu nazzala ahsana alxadis kitaaban mutashabihan mathani. Yàlla wàcce na téere boo xam ne moo gën a rafet ci téere yi wax, waaye itam téere boo xam ne dafa am niroo itam léeg-léeg dafay ñaaral. Moo tax firi alquran bi gën a dëgër ci firi mooy nga jël aaya dem ci beneen aaya mu leeral aaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi biir loolu, defe naa ne amuloon iskaal, maanaam ni ko firee yow yaa ko firee, waaye loolu amuloon iskaal depuis saxaaba yi ba léegi. Yonent mu ngi seen biir, Yàlla mi ko wax na ko yaa ngi ci seen biir, moom xamoon na ko innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum. Yow da ngay faatu, ñoom dañuy faatu, te yéen ñëpp ëllëg da ngeen daje. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biiru dundam kenn nekk li wut ñu ci histoire nañu ci benn heure mu ngi Màkk nekk Madina, daf doon bàyyee ko Màkk dem Madina. Région yi mu soxla woon yónnee fa, daf doon yónnee lan ay gouverneur, fu mu soxla waa ndaw daf koy yónnee. Moo ne de bi muy faatu, comme moom daf fiy des, kon kay mënoon na bañ a dénkaane yooyu yëpp. Fa alaykum bi sunnati, fa alaykum bi nangam, konoon kay yooyu mënoon na ko ci bañ a fekk comme moom fiy des. Waaye muy tàggatoo xeet bi ne leen la'alli laa alqaakum, la'alli laa alqaakum ba'da aami haada, dootuma dajee de yéen ginnaaw ak bii. Tàggatoo xeet bi, jox leen ay orientation. Ginnaawam waa këram saytaane dugg ci seen biir, ñuy rayante. Yàlla subhanahu wa taala melal ko ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Ab yonent ngi ci seen biir boo xam ne dafa métti, dafa tiis li ngeen di jànkuwanteel, daf koo tiis, daf koo métti, dafa xër ci pour ngeen jub. Moo tax daf leen a yërëm. Yàlla ci boppam melalee ko raufur rahim, borom yërmande boobu yëpp moo toog man fay nekk, waa këram di rayante, ay junne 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 nit di dee, mu mënoon a ñëw ne leen bu ñu defoon nangam mbir ma sotti, mu bàyyi noonu ñuy dee. Ndax loolu xel sax nangu na ko. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dem leeralal nañu ne bu demee lii moo fi des. Yaa ko wax sànq, taraktu fiikum, jeex na.
Am rek bi.
Kon kay daf ko fay bàyyi. Man mi fi nekk du ma wax ne bàyyi naa leen.
Alhamdulilah. Maanaam léegi tey boo jógee sa rii bi nga nekk, nga def fa am mbooloo, man nga ne wax ne nangam maa ngi dem nii nangam.
Moom ba muy wax loolu, ñan la doon waxal? Waa Màkka wala waa Yaman wala waa fan?
Waaw, muy kuréel bi bokk saxaaba yi waa Madina ñu la wax.
Waaw, ba muy wax loolu.
Waaw.
Waxul woon ak waa Màkka bàyyi waa Yaman de, waxul woon ak waa Madina bàyyi waa nu mu tuddati, waa Najd.
Waaw, mais boobu man sama xaqida man li ma gëm mooy képp koo xam ne yaa ngi tënk ci islam lay wax yow.
Ah, Non, waaw, mu ko jeex na.
Waaw, d'accord. Léegi nag ku tënk ci moom ci islam mu wax ak yow, léegi naqul nag pour dem ci tariqa, mooy boobu muy jógee ci islam dem ci iman, bu jógee ci iman dem ci ihsan. Ñun liñ gëm mooy islam sariatu la, iman tariqatu la, ihsan xaqiqatu la.
Li ngay wax moom dafa reer lool. Maanaam li arab yi naan kalaamu laylin yamhuuhu nahaar. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Yow ci biir wax bi sànq da nga ne yonent bi Yàlla da koy wax rahim, maanaam ba saaba yi di rayante ak seen ba doom yi ñoo ñu nga ne pourtant mu ne yonent bi seen biir la koy wax.
Bu fekkoon ne yonent mu ngi seen biir.
Dana wàcce na ci yéen yonent bu nekk seen biir ma delloo waat.
Waaw, loolu mooy jamono bi fi nekkee di nekk am yeneen di véhiculer message bi.
Te ci ginnaaw dañ xeex.
Waaw.
Yàlla ne leen wàcc na ci yéen yonent seen biir.
Waaw.
Seen biir nga wax de.
Kaaf boobu kaaful xitaab la.
Li fi nekk la wax de.
Nga ne laqad jaakum
Léegi yow sa arab nga ne kaaf bi kaaful xitaab.
Waaw.
Léegi kon léegi moom Alxuraan dafa nekkatul pour jamono bi wala pour lan? Léegi kaaful xitaab ba léegi boo ko waxee xitaab la nekk wala nekk xitaab?
Xam nga waxu Yàlla du soppeeku, waxu Yàlla du soppeeku. Bu koy wax alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko Yàlla ne ko xul, bu ñëwee lu muy wax xul. Pourtant man su ma yónnee woon sama doom na ko demal ne nangam, bu demee du ko wax naan sama papa nee na waxal nangam. Kon loolu xitaabul alquran du soppeeku.
Alquran moom téere la boo xam ne daf fi nekk pour ñëpp, waaye nag lafz ba du soppeeku moom. Na ko Yàlla wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dërëm maanaam virgule bi ci soppeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi woon ci biir saxaaba yi, nekk ak ñoom ci seen biir, ba bis ñëw Yàlla xamal ko ne ko léegi sa mission jeex na, wàccee ci moom ay ne ko mission bi jeex na, demal. Loola moom la xel nangu, te loola moo am. Léegi nag képp ku woote leneen, képp, waaw, non, pas ñun. Gis nga loolu, gis nga doomu aadama, Yàlla da ko bindee benn fitara boo xam ne feeg yàquwul, maanaam dafay nangu lu normal. Képp nit kuy dund ci kaw suuf, même bu dul jullit, fitra boobu nekk ci moom, li muy gëm mooy ku faatu faatu na. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala li mu di wax mooy summa innakum ba'da zalika la mayituun summa innakum yawma alqiyamati tubaatun. Yéen ñëpp dañ leen di faat, yawmal qiyaama ngeen di dee. Léegi nag bu fekkee dafa am exception ci biir qaayida bi, bu amee exception, exception dafay laaj dalil. Al bayyinatu ala al mudda'i. Waaw, da ngay maanaam soo waxee ne yonent bi mu ngi dund, loolu dafay laaj ngeen di dalil, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci njàngalinam xamal nañ ne yonent Yàlla Isa dina ñëwaat. Ku jàngale ba jàngale ne yonent Yàlla Isa dina ñëwaat, moom ci boppam mu war a nekk ci biir jullit ñi te jàngalul leen loolu, ba pare loola mën a xaajale jullit ñi, ñii gëm ko, ñii gëmuñu ko. Est-ce que yonent bi sallallahu ku mat dina jàngale noonu? Laa wa kallaa, mukk. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale mbir yi ba mu leer, mu leer naññi, heure demam jot, Yàlla subhanahu wa taala yóbbu ko. Léegi nag bàyyi fi nag ñaar, mënuñu ñaar yi fekk yéen a ngi ci tënku, lan tadillu ba'di, fekk yéen a ngi ci tënku du ngeen sànk sama ginnaaw. Mafhumul muxaalafa bi mooy lan? Ku tënku ci leneen lu dul ñaar yi sànku. Léegi nag mbir mi lii man moom laa gëm wala lii moom laa gëm, loolu du wax ji. Jullit ñun ñëpp ñoo war a bokk luñ gëm, bu fekkee ñoo bokk fuñ jëlee source.
Sànq da nga wax ne ñun aqida, suñu aqida bi ñu gëm.
Waaw.
Sànq loolu nga ci wax.
Lu ma ci teg mooy lépp lu may fas di ko gëm, damay mën a wax ne Yàllaa wax lii ci Alquran, yonent bi sallallahu moo wax lii ci sunna. Lépp loo xam ne fas naa ko, gëm ko wala ma koy jëfee, dutee ko diina, suñ ma laajee lan mooy sa dalil ci lii, mënumaa tudd aaya, mënumaa tudd hadis, keroog keroog fas ma ko yéene fanaan.
Léegi nag ñun lu ñu wax yëpp dañu ci am xaqe. Bu dee ci tarix, Yàlla nga wax naa léegi suma biray wax, indi naa ay Alxuraan yëpp yi ñu layee suñu tarix. Yàlla wa anna istaqaama ala tariq, wax naa la yaa ayyuha ittaqu wattaqu ilayhi. Bu fekkee nag ci xaqiqa, wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku dem ba dellusi. Dëkk lu mu lay jege jege, mosoo faa dem, àndoo ko fa xam, doo fa yegg. Toppal yoonu ka dem ba ñëw, ki nga xam ne dellusi na ci man, mooy yoon koo xam ne xegg na ci Yàlla, kon mën naa xeggale ci Yàlla. Kon xaqiqa.
Am na benn question, ay question sax.
Waa léegi balaa nga laaj.
Waaw, balaa nga question waaye mu
May ma tuuti, mooy xaqiiqa ak nu mu tuddati, wasila ak yu mel noonu. Wasila moom baat bi ñëw na ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Wasila mooy lan? Toujours li ma waxoon rek, baat yi léeg-léeg dana baax ñu xam ko ci arab, su ko defee itam ñu ñëwaat fekkaat tekki mi. Wasila moyen. Su ma bëggee dem Pikine, moyen bi may yóbbu pour ma dem Pikine, loolu wasilatu naqal la tudd. Sharia lan mooy yóbbu nit ci mu jege Yàlla? Mooy jaar ci yoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax aaya bii di wasila, demal ci borom xam-xam yi, Alxurtubi wala Ibnu Jarir at-Tabari, mufassiroon yëpp dañ ne wasila bi maanaa alqurba.
Alqurba.
Waaw, mooy jege Yàlla subhanahu wa taala, jaaree ko ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag su fekkee ne wasila nit ki da koo firi, parce que wasila léeg-léeg man baat boobu bëgguma ci di xool di xëccoo lu bëri. Su fekkee ne wasila mooy ma am benn sëriñ boo xam ne moo may jàngal alquran ak sunna, ma ànd ak moom mu may wan yoon, ma ciy topp di dem. Bu fekkee loolu mooy wasila, loolu mën nañ ci bañ a xëccoo. Waaye nag kooko daf may wan alquran ak sunna, du ma wan leneen. Yaa wax wattabi sabila, waxut wattabi man anaaba ilayya, déedéet.
Sabila man.
Wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu. Kon yoon wala la toppaloo, waaye toppaloo wut la.
Waaye yoonu wattabi sabila
man anaaba jeex na kay, yoon wala la toppaloo, kon toppaloo wut la waa ji.
Moo tax yoon wi.
Te fii ba yow tamit sabila man.
Sabila man, yoonu ka nga xam ne. Anaaba ilayya. Kon yoon wala la toppaloo, yoonu ka nga xam ne jëm na ci moom. Léegi bu fekkee ne nit ki dafa topp yoon wi, ma ànd ak moom ci yoon wi, loolu amul benn muskil. Mais nag yoonu alquran sunu moom dafa leer. Lépp lu ma ci toppaloo nit dafa war a mën a am ay dalil yu leer naññ ne ko lii la. Su fekkee ne man damaa jël yoon wi teg ko, mu nekk loo xam ne man ak sama mbooloo ñëw ci tënku, wuuteeg yeneen julli ñi, ñi am keneen ko am mbooloo tënku ci wuuteeg yeneen julli ñi, loolu day war ne yoon woowu moom du yoonu man anaaba ilallah. Ndax yoonu man anaaba ilallah boobu benn yoon la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, leeral ko ba ba muy dem. Kon ku ñëwaat da ngay topp. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ju am solo: ittabi'u wala tabtadi'u. Topp leen, maanaam yow ñun topp la ñu sant, topp, mais dañoo santul ñu créé. Bu fekkee ne nag ñun ñëpp dañoo topp kenn ku ñu xam ne moom la ñu topp, ñun ñëpp bokk fu ñuy jëlee, defe naa ne wuutee moom du am. Kon ba ñu wuutee rek mooy lan? Kenn ku nekk amaana jëli feneen, kii jëli feneen, kii jëli feneen. Mbirum xaqiiqa nag moom loolu beneen mbir la. Man xaqiiqa, Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkee baat bi ci arab, bu ñuy jàng usulul fiqa dañuy jàng baatu xaqiiqa, mais baatu xaqiiqa ñun Yàlla toppaloo wuñu. Moo tax nga ñëw bëgg indi jël benn aaya alquran firee ko xaqiiqa, loolu sa firin la. Su fekkoon ne léegi duñ la ko nangul. Li tax duñ la ko nangul mooy li nga tuddee xaqiiqa ba tax nga koy topp, ba tax sax léeg-léeg mu wutee ak beneen jullit. Waaw, loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale? Su fekkee moo ko jàngale kay, kon waruñu wutale, jàngal ñu ko mu leer. Soo ñu ko jàngalee mu leer, ñu jël ko topp ko. Bu fekkee nag mënoo ko jàngale, kon sa mbirum bopp la, soo koy def yow la. Yàlla de lu ñu wax mooy summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha. Topp, teg nañ la ci sharia, topp ko. Lu ci teg? Wala tattabi ahwa alladin, bul topp bànneex gaa yi nga xam ne waxaat na ko fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Buñ la wuyuwul rek, xamal ne seen bànneex la ñu topp. Dal na ko toppal li ñu wàccee ci yow sa bul topp bànneexu gaa yi. Kon li ñu wàcc ci yow sax mooy alquran ak sunna. Loolu dafa leer, waadix, comme ni mu ko waxee, layluha ka nahaariha. Loolu amul lu ci lëndëm, lu neex a comprendre la. Boo ko waxee bi yéeféer mu dégg ko, kooku wax mu dégg ko. Waaye nag yu lëndëm yi moom yeneen i mbir la, mooy wan rek ne bokkut.
Léegi yow boo ne bokku ci ba léegi du la ko nangul, parce que lu la ko nangul mooy aaya bi rek ba léegi wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ka nga xam ne dellusi na ci man. Léegi lii firnde ni ñun suñu yoon bi rek moo wér, aaya bi, parce que ana ban kuréel moo sos kuréelam te ñoom ñi xegg ci Yàlla?
Ñoom ñi?
Ñoom ñi xegg ci Yàlla, te Yàlla ne yoonu ka ngay topp na fekk mu mën laa xeggale ci Yàlla.
Déet, Yàlla waxoon xegg ci Yàlla, baatu xegg ci Yàlla.
Sabila man ana ba ana bi.
Baatu xegg ci Yàlla moom sax ci mustalahaatul alquran ak sunna, baatu yegg ci Yàlla.
Man ana bi luy Ana bi luy
Nga ne? Anaaba kay xam nga li muy firi, anaaba mooy dellu.
Ah, léegi dellu foo jógee?
Ah, dellu.
yow foo jógee?
Dellu ak yegg benn lañ. Dama leen di laaj, olof la ñuy wax ñun ñëpp, dellu ak yegg ndax benn lañ? Dama leen di laaj ndax dellu ak yegg benn lañ? Tontu leen ma.
Dellu ak yegg benn la. Dellu ak yegg, li tax mu nekk benn mooy fii laa jógee woon, ma dellu si waat fii, yegg si na.
Yàlla subhanahu wa taala dafa am mustalahaat, dafa am mustalahaat yu muy jëfandikoo ci alquran. Mooy jege Yàlla. Wa saabiquuna saabiquun.
De baatu ana bi dañu ñëw si baatu ana bi ilayya, baatu ana bi ilayya.
Wa ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi.